Modou Yade gënu cee fees. Modou Yade fu mu ne moo fa dugal. Fu mu nekk.
Fu mu ne moo fa dugal Lissa.
Mais bàyyi naa ko Yàlla saa waay.
Moom Modou Yade.
Bàyyi naa ko Yàlla, bàyyi naa ko.
Jërëjëf. Jàppale ma rek yow tamit, damay jooy yow tamit. Jàppale ma rek.
Ay fay.
Tur bi ak sant bi.
Maa ngi tudd Khady Tine.
Alors Khady, da nga ñëw ci marché bi nga xamante ni yéen a ngi koy amal pour ñu libérer ki nga xamante ni moom moo di Lissa Tine. Lan nga bokk ak moom?
Man magam laa, sama papa mooy magu papaam. Ñu nekk di wër Lissa depuis 2019 ba 2025, amuñu ci benn résultat bu leer. Ñu bëgg justice yëkkatiwaat dossier yi. Bu fekkee ne Modou Yade xam na fu mu nekk, mu ñëw leeral, parce que ci ay loxoom la mujjee.
Ci ay loxoom la mujjee, pratiquement moom la Sénégalais yëpp di wax. Lan ngay wax li, lan ngay wax ki nga xamante ni moom moo di Modou Yade? Parce que gis nañu ko ci live yi nga def, ñu gis ni que assurance la àndal, waaye tamit courage la àndal ci li muy def, mu mel ni que ragalul.
Waaw, man loolu jaaxal na ma torop, parce que mi ngi samp live am, di dugg ci panel yi jàmbur yi, ku wax mu tontu la, ku wax mu saaga la, nekk ci live bi. Boo ñun famille bi, ñun dañuy gis ne dañuy ñaawal, mais bu fekkee ne moom xam na fi Lissa nekk, na ko génne. Bu fekkee ne moom Lissa ci ay loxoom la mujj, na génn mu leeral, parce que li muy def nii amul benn sens. Man dama jàpp ne dafa mel ni ku ñu xabtal léegi, dafa nekk nit koo xam ne dañuy kokkali, du ñu ñaawal, mais ñun bàyyi nañ koog samaati wala ardi Yàlla lépp leeral. Dañuy ñaan Yàlla rek justice yëkkati waatal ñu dossier bi, ñu xam suñu rakk tey fan la féete.
Alors ñi nga xamante ni jot nañ leen cee jàpp, lan nga di leen wax? Est-ce que da nga jàpp ni que laal nañ si wala?
Di leen masawu, di masawu seen famille bu baax a baax, parce que ñoom ñëpp dañu jógoon pour jàppale ñu, dooleel ñu, bokk ak ñun métit bi. Tey buñ demee ba ñuy wër suñu rakk, ba ñu téye ci lu mat 4 personnes, bàyyi benn personne bi, ñun amuñu lu ñu neex. Tey bu ñu amoon benn métit muy Lissa, tey doo am ñaata métit lañu doxaale, parce que ñooñu am nañu famille, te ci ñun la ñu nekkoon di sonn. Tey ba tey ñu ñuy jàppale ba ñu téye leen ci loo xam ne amul benn loo mun a wax loo xam ne lu logique la tax ñu téye leen. Ñuy ñaan Yàlla rek, Yàlla leeral dossier bi, Lissa ñëwaat suñu bopp, doomi jàmbur yi nga xam ne dañ leen téye, ñu bàyyi leen, libéré leen.
Par contre am nañu jàpp ni que ki nga xam ne moom moo di Modou Yade waru woon génn sax prison, parce que dañoo ko war a na téye, ñu def li nga xamante ni moom moo di liggéey. Est-ce que avis boobu da nga koy partagé ak?
Waa dëgg la, waru woon génn, parce que génnam booy xool depuis dañ ko tëjoon, booy xool ëpp na, mat na 200 wala ay 2 ans et quelques yooyu, mais génnoon na, mais kenn mësu ko woon gis ci live yi. Booy xool 6 mois yi nekk ci kanam ci la commencé génn, nekk ci TikTok bi, nekk ci panel yi jàmbur yi, ku wax mu tontu la, du wax waxi nit, di wax waxi dof, naan ay réew mi laa bëgg a jël. Ñun dofuñu ju ne jàppuñu ba ñuy gis benn nit boo xamante ne du ma ne tekkiwul dara, mais nit boo xam ne dafa bëri lu lëndëm si moom, ñun ñu koy jox suñu réew. Kon man dama jàpp ne bu ñëwaatee ti taal live fam am connexion, waxi dof rek lay wax. Mais li muy wax tey jii mu saf sénégalais yi mooy moom moo xam fi Lissa ne, Lissa ci ay loxoom la mujj, na génn wax ak nit ñi, parce que moom mooy priorité bi, parce que moom ci loxoom la mujjee.
Est-ce que jàppoon ni que marche bi ngeen def ni yéexe woo leen ko? Est-ce que du woon bu yàgg? Yàgg 6 ans ci ren bëri na.
Yàgg nañ ko bëgg, yàgg nañ ko bëgg, def nañ lu ñu mën, mosuñu toog. Lépp loo xamante ne dañuy def ba àdduna ñëpp yëpp fekk si nañ ci, yàgg nañ ci dox, yàgg nañ ko def, daan nañ ko def suñu village, def nañ ko fa lu mat 4 fois, mais fii nii yàgg nañ ko fi bëgg a def. Mais nag xëy na tey la ko Yàlla sotti, te dama jàpp ne xëy na dafa lépp dafa war a mën a leer moo tax.
Lan ngay wax autorité yi nga xamante ni au moins ñoom seen baat wala seen doole dem na ci ñu jàpp ci dossier bi, jàpp ci li nga xamante ni moom moo dal Lissa?
Di ñaan Yàlla ñooñu ñu daal di delluwaat ginnaaw tuuti, waxtaan ak seen xel, xam ne àdduna bi, Sénégal dafa ndaw, rëyul ba dara mun fi dugg rek du mun a leer. Ñoom ñooy suñu doole, ñooy suñu kàttanal, nañ ñu jox nopp, jàppale ñu, te xam ne Lissa sénégalais la, fii la dëkk ci réew mi, nañ ko jàppale, jàppale famille, ndax sonn nañu.
Dafa mel ni booy ne ci zone bi yëpp kenn amatu ci benn sécurité, ku ci wax ci affaire bi rek ñu jàpp la tey. Vraiment xale bu jigéen bi reer kese kese xanaa war naa mun a doy au moins ñuy jàpp suñu yeneen i doom, ku mel ni Ahmed Raglos ak booy bi sant John Samba John Xaadim, ñoom caanaar, ñu jàpp leen di leen tëj ci kaso gi te mënoo xam yan condition la. Loolu moo waral mbooloo mi teew fii pour loolu dagg quoi. Ñi nga xam ne ñoo yore affaire yu yoon, nañu dimbali nit ñi ngir Yàlla, ñu leeral lii mu fin. Ñëpp boo xoolee mbooloo mi teew fii ñëpp tey, xam nga bul ne Bawol lañ jóge ñoom ñëpp. Képp ku am yërmande, xam nga, wala nga bëggoon teew fii, xëy na sa xol teew na fi, jot gee ko mayewul. Mais lépp pour leeral suñu rak, suñu sister muy Lissa Tine, mun ñu xam ci yan condition la nekk rek. Loolu ndax mbooloo mi teew fii du leneen quoi. Franchement naaj bi tàng na, métti na, lii rek war naa mën a tax Sénégal gépp jóg wax ci lii, xam nga, mu fin quoi, parce que bu affaire bu yomb a régler la quoi, oui.
Depuis 6 ans ñuy wër suñu doom, gisuñu ko, muy Lissa Tine. Ñu teg ci jàpp ci quatre personnes ci ndawi Bawol, ku ci mel ni Ahmed Lagros, Samba Dione, Khadim Tine ak Thianar Diouf. Ban yëg-yëg nga am ci loolu?
Waaye yàgg nañ ciy communiquer, yàgg nañ.
Man boo xoolee premier mois yi mu demoon ci laa defoon benn émission, après ma jàllale woon ko. Yàgg na, depuis 2019. Li ci gën a tee miti, xam nga, ñu jàpp suñuy doom yi waa Réfane, waa Bawol, di leen arrêté, di leen tëj comme ça, parce que dafa mel ni booy ne ci zone bi yëpp kenn amatu ci benn sécurité. Ku ci wax ci affaire bi rek ñu jàpp la tëj. Vraiment xale bu jigéen bi reer kese kese xanaa war naa mun a doy au moins ñuy jàpp suñu yeneen i doom ku mel ni Ahmed Ragos ak booy bi sant John Xaadim, ñoom caanaar, ñu jàpp leen di leen tëj ci kaso gi te mënoo xam yan condition la.
Samba John.
Loolu moo waral mbooloo mi teew fii pour loolu dagg quoi. Ñi nga xam ne ñoo yore affaire yu yoon nañu dimbali nit ñi ngir Yàlla ñu leeral lii mu fin. Vraiment ñëpp sonn nañ ci quoi, wax dëgg Yàlla.
En tout cas ñu ngi lay jaajëfal tey.
Merci beaucoup.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Papaam ji aussi ñu ngi koy mosaw bu baax parce que sonn nañ ci loolu quoi.
Daano da wane ay kele, wane fulaak fayda. Am na jël yoo xam ne amul xorom. Yow jël yoo xam ne da nga ne jëng mel ni guy ba daan nit ki kay ga def say fem, def sa fulaak fayda, indi sa sañ-sañ ba daanu moo ko gën. Tout le temps da ngay gis mbër moo xam ne day daanu, mais sañ-sañ ba muy wone ak fulaak fayda, njàmbaar ba, xoolal loolu moo koy lancé ba mu nekk président, ba mu nekk kii, ba mu nekk kii roi des arènes. Yow boo bëree te ragal a daanu, doo def kele, doo indi sañ-sañ, doo dóor, doo xatar bi, doo wer ndombo, benn ses bu baax doo ko def ndax bañ a daanu dafa ñàkk xorom. Te amateur yi bu ñuy wax waxuñu nga bañ a daanu, xam nga la ñuy wax? Jom, sañ-sañ, ay kele, loolu moo leen neex, pas bañ a daanu. Ñëppay daanu, mais booy daanu na nga xool, na nga def dara muy ses, dóori ku dugg gën xam ne góor nga dajal, mboot wër ndombo, yëkkati dóor ci suuf. Booy daanu xool bu daanu ci ñàkk jom muy lan ñëw ne yëng, non non, daanu ci lan dóorali ko, doxal sañ-sañ ci sa adversaire, defal ay kele, nit ñi xam ne xoolal Yàlla mooy maye victoire. Victoire nekkul ci nit ñi, nekkul ci nit ñi, ci Yàlla la. Mais nag buñ voté, buñ wane ñàkk jom, buñ wane ñàkk xorom. Wax ji nag ku ko moomal sa bopp yaa xam, tudd ma fi turu kenn. Ku ko moomal sa bopp respecté ma ko, xool ku ko bëgg a moomal sa bopp jëlal. Waaye looy wax ba tudd sama tur, billahi di nga ci bëgg a génn du mëta la. Ñoo maase même année gëm-gëm. Man li ma réalisé xaajam defoo ko. Booy xool booy toppal sa ginnaaw, xaaj bi dem nañ tukki. Mbëri toppal sa ginnaaw yëpp kenn ci réussir, tukki nañ. Ñi nga xam ne ñoo nekk ñi yëpp arawaas bu bees la. Ñi nga xam ne ñoo doon topp, boo leen jàppale woon duñ dem tukki. Ana boo booy Bawol, booy Bawol champion la woon, ñeme loo koy dóor mu gën avancé, mën a bëre, dem na. Mën naa koy woñ benn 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 benn. Boo leen compagnie woon, encouragé leen tout le temps, nga ne seen ginnaaw di leen jàppale sa weccet, di leen encouragé, duñ dem fenn, dañuy réussir. Waaye sa bopp rek nga fi nekkal. Xool nga Modou Lo ni muy def tout le temps, day wàcce boppam di contact booy tout le temps. Mbër da ngay contact, dem di bëre, parce que loolu mooy sa métier. Waaye boo ne kenn du ma gis, du ma takk suuf, bu combat ñëwee nga doog a contact, foofu la ban physique ngay am? Foofu laa yem ci yow. Mental maa la ko gën a forle, maa la ëpp sañ-sañ, maa la gën a ñeme. Li ma réussir ci àdduna, réussir Colobane gi yëpp sama loxo lañ jaar, ma réussir ko, jàppale leen, gisuma kenn koo jàppale. On jour viendra ma nekk sa président, te bool googu nga nekk man maa koy defar, seen dëkk maa koy defar, seen koñ maa koy defar. Bu ko boo yéexee sax ma defar sa biir kër yow, parce que defoo fa dara. Li tax ma waxtaan ak yow, senes bi lay topp ñoo bokk même senes. Man Bawol googu laa dëkk, nja Bambey séeréer, mu dëkk bu ñuy wax Mbooyeen. Boo ñëwee di manifester ay Bawol, yow xoolal Kajoor nga gën a jege Kajoor, yow yaa ngi frontière Bawol. Yéen bu ngeen ñëwee naan ab Bawol Bawol, ñun ñii ñooy Bawol Bawol, côté Touba, Bambey, Njaareem. Waaye yéen ngeen dëkk ci frontière Bawol, Kajoor ngeen jege te Kajoor wen naan ay Bawol Bawol. As waxal yow kii as foofu laa yem ci yow.
Waaw.
Tudd Ay plateau yu ma tudd sama tur rek ne Modou Yaat rek xool. Barke Alxuraan di ci bëgg a génn mu tala. Damaa xam sa lépp. Say sëriñ sax dama ne naa xam.
Ba nga ko wàccee Sedima.
Rond-point Sedima laa ko Waaw, aller retour laa ko war a yàgg, mais ki ko doon fayal nangul aller retour, kon aller rek lañ d'accord, aller rek lañ d'accord.
aller retour nga ko war a Ndax mujj na la fay xaalis?
Non, moom bi ma ñëwee ba egg ci gise bi, maa ko ne woo ko ndax bëgguma mu tardel ma, comme aller rek la. Moom mu woo ko coupé, mu ne ko jot nga ko, mu ne ba bien sûr. Mu ne ko kon mu ngi foofu taxaw, mu ne ma nee na mu ngi taxaw ci rond point bi. Ku xam gisee Sedima ak rond point bi grand, loolu dafa jege. Bu ñu egsee juste mu ñu gis waa ji. Ma ne ko Mënuñu ko gis.
gis waa ji.
Mu ne ko woo ko, mu woo ko, jot ko, mu ne ko foo nekk, mu ne ko non, foofu la nekkoon, mais dama génn, soriwuma. Soriwuma, man soriwuma jooju mënu ma ko nangu. Soriwuma jooju mënu ko nangu. Ma mu coupé, ma ne ko ñoom laa, mu ne ma nee na fii la nekkoon, soriwul. Ma ne ko donc soriwul, fu mu nekk man kan moo may fay, damay dem, damay liggéey, parce que imposé naa ko aller mu bañ, kon damay tourné waat pour jéem a wuti waat client dem bo dégg nga. Si la ne woote waat, mu woo ko jox ma ko, ma ne grand foo nekk, mu ne ma maa ngi fii, ma dama foofu la nekkoon mais dama génn. Bi mu ne dama génn, ma ne ko léegi kan moo may fay, mu ne ma am na benn kinkaar bu nekk foofu, kooku sama gaayen la. Jéggi télé bi ko jox ko téléphone, ma jéggi jox ci téléphone Lisa laa jéggi télé bi jox ko téléphone bi. Waa ji wax ak moom, bi mu waxee ak moom xam naa dafa xam voix, ci laa njëkk a dégg turu Modou. Ah Modou, ça va? Mu ne ko ça va.
Kan moo Modou ça va?
Borom kenkaar moo ko ne Modou ça va, maa ngi dégg. Dégg nga, ma après mu waxtaan ñoom ñaar, xam naa daf ko ne jox ko 20 000, waa jékki 20 000 jox ma.
Kon jàppoo ni Modou moom moo ko doon woo depuis Bambey ba.
Man moom gëm naa ne Modou moom moo ko doon, ndax ñaareel bi li tax ma wax xam ne Modou moomu la, parce que bi ma waaj joxee téléphone bi, téléphone Lisa, ma jéggi télé bi ñëw ba si oto bi, borom kenkaar mooy jéggi fekk ñu fi ñu nekk, ne ma ana xale bu jigéen, ma ne kii la, mu yëkkati caabi jox ko teg ci loxoom, ne ko Modou nee na nga xam xaar ko kër ga, muy deux Modou yu ma dégg. Dégg nga wax bi, ma taal sama du tourné di dem, Lisa ne ma taxawal, ma taxaw, mu ne ma souvent ñun dañ dem ay sortie wala ñuy dem xew wala ñuy dem feneen, ñun ay élèves lañu, sa oto bi neex na ma carrément, suñu demat ñu wala ma jox ko sama numéro. Gis nga dama yëg pont bi wàcc, mu woo ma, ma ne allo, kookan la? Comme xamee ma numéro bi, du ma xam kan moo doon noonu, man maa ko joxoon sama numéro. Kookan la? Ma ne ko man laa li jox, mu ne ma ah yaa wàcc fi léegi, ma ne ko waaw, mu ne ok numéro laa xool. Ci loolu lan yëpp. Loolu boo demee Sonatel, boo xoolee appel yi diir bi di nga ko xam, nañ waxante dëgg, ndax yàgg na wala yàgg wala waat na ma waatuma, loolu day yomb.
Mais tey mooy tey 2019 la Lissa Tine réer ba léegi, ndax yow ak ki nga xamante ni moo di ex jëkkëram bi nga xam ne moom la ñuy tuut baaraamu tuuma, ndax police woo na leen yéen ñaar ngir déglu seen i
Non, sûrement benn yoon lañ ci dem police Jaxaay, commissaire Jaxaay entendre na ma, entendre ma borom kenkaari bi, mais def ñoo bàyyi ñu dem, parce que mu ñoon dañu foogoon ne man gaan bi laay dégganteel téléphone, parce que am na ñuy sax foo bee départ Dakar dem jëlali ko, or que c'est pas ça.